Làmb yi ak état. Bu làmb amatee, waa CNG xamoo wax nañ leen ko, xamoo fàtte nañ leen ko wax.
Ah, mooy woote waat nii de, ma jël ko wala? Waa de ci may ngeen ma 2 minutes, ma jël Sa Touba.
Waaw, jël ko.
Waaw, parce que mu ngi inscrit numéro bi. Oui, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi ziar bu baax a baax.
Sa Touba.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Numéro bi may wooyee laa amul de, gis naa numéro bi mais amul tur, donc bi ma yor du bii.
Dëgg la, dëgg.
Looloo waral ñu ngi jégalu bu baax. Naka ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, vraiment di rafetlu émission bi.
Aha, jërëjëf.
Di nuyu itam PDG boobu toog muy Kandji.
Ngay fay.
Di ko jox wàccuwaayam baax, di ko ñaanal Yàlla ci barki Seydina Mohamed, Yàlla sàmm ko, taxaw ko.
Jërëjëf, amin.
Amiin, amiin.
Di nuyu Gora. Di nuyu Sarko moom nga xam ne tey moom it Yàlla moo ñu boole, di ko ñaanal jàmm ci barki yonent bi.
Amiin, amiin.
Amin, amin.
Di nuyu suñu yaay yooyu toog itam, vraiment émission bi macha allah am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñëpp a ngi koy rafetlu.
Jërëjëf.
Vraiment li nga xam ne moom lañ gën a apprécier mooy kooku toog noonu sa wet muy Kandji.
Kandji.
Vraiment làmb soxla na ko mel ne Kandji.
Dëgg la.
Parce que tey jii nii lii nii doonoon na loo xamante ni tey tax loolu tey manqué woon nañ ko. Mooy kuy di ci di télé yi di xamal nit ñi làmb ji ni muy doxee, règlement yi ak li nga xam ne moom la CNG di dogal, manqué woon nañ ko trop.
Aha, Kandji nee na nga sigi tuuti waa ji. Waaw.
Te tey xam ne ñi nga xam ne tey ñi ngi suivre léegi ci émission yi, lu ci bëre nañ ko léegi gannaaw Yàlla ak yonent bi, moom mi di toog ci plateau yi.
Waaw.
Ñi xam ko.
Waaw.
Beneen bi ci topp it mooy liñ ciy dolliwaat rek mooy ñi nga xamante ni mooy service d'ordre bi, muy état. Nañu bàyyi xel xam ne itam promoteurs yi dañuy jël ay sécurité bu ñëw ci stade bi.
Ok.
Boo xam ne day jëli mbër yeeg yëpp. Mais ñoom itam dañ alal loxo di leen ñaan ñu xam ne seeni doom ñooy dem stade. Amaana am na ci ñoo xam ne xamuñu lu ñu war a doon ëllëg. Am na ñu war a jiite réew mi ëllëg te dañuy dem stade.
Dëgg la.
Kon ñoom it nañ ciy jël seeni responsabilité. Bi si te mu état bi.
Waaw.
Promoteur bi jël na ay sécurité boppam, mais état bi na jël ay responsabilité boppam, saytuwaale réew mi ndax ay doomu réewam lañ.
Macha allah.
Te ay njabootam lañ.
Waaw.
Na am ñoo xam ne moom mooy jël ay responsabilité boppam wàcce leen ci mbedd ñu sécurité population bi bañ delluwaat ci seen yitte. Am promoteur bi jël alalam investir ko. Ñim jël daf leen a jël pour ñu sécurité stade bi, sécurité li wër stade bi.
Waaw.
Mais nag ci mbedd yi ak fi mbër yi di jaar ak nit ñi fi ñuy jaar, loolu état moo ci war a jël ay matuwaayam saa yu bis bu mag amee.
Waaw.
Ñu jéem ci taxaw population bi la ñuy dimbalee. Te Yàlla parce que tey bu tey kooku ñu ci Yàlla tere Yàlla ki nga xam ne moom lañ ci jël bakkanam noonu.
Macha allah. Macha allah.
Yàlla na ko Yàlla yërëm ko àjjana.
Waaw. Babacar Diagne, amin, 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 amin.
Ne keneen buñ ko ci defaatoon keneen itam kooku ñu ko def noonu doomu réew mi la, xamuñ lu mu war a doon ëllëg.
Dëgg la, dëgg la.
Kon ñu ngi leen di tàllal loxo di leen ko ñaan rek nag, parce que xel moom du doy, dañuy ñaan rek pour ñu bàyyi xel loolu.
Waaw, waaw. Waaw. Waaye nag saa balaa ngay dem de, am na loo xam ne buñ la ko posé wu léegi dinañ nañu ce serait une faute kii professionnelle. Yow dañ la gën a xam si wàllu ñaan ak yooyu mbër yi. Combat bi ñu jógee muy Ama Baldé Franc, xawoon na ci gis sa position ak nu mu noo jàngatee boobu combat?
Waa sant Yàlla rek, xam nga tey nit moom li ñuy faral di wax rek, oto bi ci kanam rek la ñuy klaxonné. Man ni ma mel Yàlla la may ma sama bopp. Su ma doon may sama bopp place Jomaay lay toog wala place Sëñ Muntaxa bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaa dëgër.
Yàlla sama borom moo xool lu ko neex rek def ko ci man.
Waaw.
Ñuy wax ci man yëpp des fois sax kay gis man benn instant maa ngi woon Touba sax, mais damay jékki-jékki gis ñu taf sama photo na maa ngi bërëb sàngam te boobu maa ngi Touba te.
Yaa ngi Tuuba, loolu la Yàlla dogal, waaw.
Mais loolu nag xañ na nattuloo bu ma Yàlla teg rek dama koy nangu.
Waaw. Dëgg la.
Ñi ko doon def ak yëpp it bal naa leen àq ci xol bu sedd guy, parce que doomu aadama moom Yàlla sama borom bi moo ñu sàkk te dañ koy tooñ di ko jéggalu mu ñuy jéggal.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu di jaam tooñee comme ñun dañ koy jéggalal rek te Yàlla rek tax. Di waxaat itam suñ mbokki journaliste yi rek, ñuy xool yiy defar, ñuy jéem a wut puso di ñëw te bañ a yor lañ set, ndax yu ci baree bari tey bu yeggee fenn fi ñoom la.
Dëgg la, dëgg la.
Te mbub moo sol jotu la bu ko solol sa nawle. Sëñ Abdou Lahad daan na wax naan ku fen da laa neex, ndax kenn ku ne xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko.
Dëgg la waaye.
Kon nañuy xool yu rafet yi tey bañ a topp yu ñaaw yi.
Waaw. Mais de defetu Ama bi mystiquement noo koy expliquer, Sa Touba?
Waa defetu Ama bi, Ama lamb ji Franc da ko gën a pare.
Waaw.
Daf ko gën a pare ci wàllu mystique wala?
Parce que Abu, bul fàtte ne Ama Franc, depuis combat Modou Ama Baldé ba léegi Franc mi ngi préparé.
Waaw.
Parce que dafa ànd ak Modou ci préparation combat am.
Li ma la waxoon rek kay ñëwaat.
Jóge ca dalaat ci Boy Niang, continuer préparation combat, jógewaat ci nekkaat ci Siteu préparation combat Ama Baldé.
Ci Siteu, waaw, te chaque fois mook
Léegi xoolal quatre préparation yoo xamante ni moo gën a nekk à l'aise, moo gën a récupérer, moo gën a dal.
ñoom ñaarey liggéey. Très bien.
Te moom ci jëm boppam, moom Franc ci jëm boppam, bi mu jàkkaaroog Ama Baldé xam na ne man tey jii bis bii tey man maa gën a pare, kon waruma xaar.
Mais pare ci physique, mais pare ci mystique, kan moo gënoon a pare mystiquement?
Moo gën a pare ci lépp mystiquement.
Moo gën a pare ci le moom Franc.
Waaw, moo gën a pare ci lépp.
Mais yow defe naa àndoo ñaanaloo Franc bi pas, dafa mel ni Ama nga doon wala?
Waaw, mais man xam nga tey li ñuy wax rek chaque jour, man parcelle laa dëkk, moom lañ ma nit ñi xamee.
Waaw. Waaw.
Wax dëgg yàlla, Ama Baldé xamante nañ ci làmb lañ xamante. Te Ama Baldé li ñu xamante ci làmb mooy erreur bu amoon sama diggante ak moom, mu fekk ma stade. Ama kenn présenté wu moom, moo jëlal boppam sama numéro ci internet bi, woo ma téléphone ne ma Satou Ba, man la Ama.
Waaw. D'accord. D'accord.
Mu ne ko Ama man, mu ne ma Ama Baldé dafa am erreur bu amoon sama diggante yow stade, maa ngi la koy jéggul.
Waaw.
Mu ne ko jéggal naa la ko avant nga ma koy jéggul.
Waaw, wax nga dëgg.
Mu ne ma yow ñoo bokk Serigne Saliou, loolu moo ñu boole.
Macha Allah.
Mais durant combat ak Franc bi, Serigne Saliou rek moo ma doy seere.
Oui.
Billahi wallahi tàllaay, amul lu ma wax ak moom ci làmb bi.
Ah oui.
Te ñi nga xam ne ñoo jege Franc, am na ci ñoo xamante ni ñi ngi doon déggante ak man, xam nañ ban genre doomu aadama la ak xam nañ man lan laa ci combat bi. Mais xam nga li ñuy wax rek chaque jour,
Waaw.
mais yëree tilim yi ci biir néeg yi lañ koy fóotee. Ñun amuñu problème suñu biir, xaj na yenn influenceurs yi ak wax yi.
Dëgg la waay. Mais di nga ñëw sax fii ñu gën a yaatal ça kañ nga ñëw?
Incha allah saa yoo jekk.
Yàgg naa la woo de.
Waa dëgg la, naan nag maa du toog nag, wax dëgg yàlla.
Incha allah, saa bu ko yàlla defee nga ñëw ñu gën a yaatal incha allah.
Maa li may faral di génn di fi encouragé Ama Baldé ak Sokh bu ndaw ak Lac Rose ak doomu dàngu, maanaam ñi ñàkk ci bis boobu yëpp ñu leen di encouragé, ñi daanu ñëpp, di félicité ñi nga xam ne ñoo am ndam, li commencé ci Franc Mbacke Faye, Liss Ndiago, ñëpp rek.
Oui. Soq bu ndaw. Waaw. Waaw. Ñi daanu. Waaw. Macha allah. Ñëpp. Waaw, ñoom ñëpp.
Nañ xam ne lu waay am yàlla la neex.
Bulldozer, tout ça, waaw.
Gis nga ña fa am ndam ñëpp, coobere suñu borom la.
Dëgg la.
Te yàlla moo tuddoon ne tey bis bii tey ñii ñoo ciy bég, ñii ñoo ciy am naqar. Tey ku ne mun na la ñaanal, mun nañ def lépp, mais yàlla sama borom bi day ñëw coobareem, xool li gën mu def ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon nañ xam ne lii leen arrivé ñoom ñi ñàkk ñëpp, nañ xam ne kenn ku ci nekk da nga xam ne am na kooko tane, parce que amaana jour boobu yow ngay am naqar boobu, am na ñu ñu jël teg leen ci jaag di leen yóbbu ci armée, am na ñu jàppoo di leen yóbbu ci armée la, am na ñoo xam ne ñu ngi leen jàppoo di leen yóbbu ci hôpital yi.
Macha allah. Waaw. Waaw. Dëgg la waay, wallaay dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Aha.
Kon yàlla sama borom mooy dogal. Maa ngi ñaan réew mi yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan ci barke Seydina Mohamed yàlla na ñëpp am jàmm.
Amin waay, amin Sa Touba, amin. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaanalaat bu baax a baax Kandji moomu, vraiment
Kanji, waaw.
Jërëjëf waay Sarr, jërëjëf.
ku ñu war di saluer la, ku ñu war di jox loxo la, parce que
Nit ku baax la, waaw.
xam nga man du ma ne kenn yàllaa ngi nii te gisuma.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla dafay def loo xamante ni tey, xam nga tey bu ko neexoon yii sax du ci nekk, parce que
Dëgg la.
Wallaay
liggéeyam la yor. Te Kandji li mu mën a seere ci Serigne Touba mooy bi mu commencé nekk ci affaire CNG beeg léegi, lim ko baare ci ay liggéeyam kenn xamul nu toll, parce que ñun xam nañ ne amul jot, waaye dagg na lu bëri ngir affaire làmb, ngir bëgg lu defar làmb.
Waaw. Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Jërëjëf waay sa, kontaan nañu baax, kontaan nañu baax.
Koy ñaanal jàmm ak grand
Macha allah, ñu fanaan jàmm.
jërëjëf sama waa ji, yow kenn
góor moomu ak
Jërëjëf.
gënu la, yow da ngaa baax,
ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm.
Wallaay.
Ñu ngi koy ñaanal daal ci barke borom Daaru Rahmaan bi mu yaakaar, yàlla na ko yàlla taxaw.
taalibe Sëñ Saaliw nga. Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin amiin.
Amin sa, ñu fanaan jàmm waay, jërëjëf.
Ñaan nag mu ñuy jàppaleel sama waa ji Zarko su amatee combat na koy taxaw quoi.
Zar non, Zar sama waay la.
Jar ko mu jàppale ko, waaw, dégg nga nee na ay waay lañ.
Non.
Waaw,
Aywa, jërëjëf sa, merci, kontaan nañu
Loolu force la.
jàmm ci yow, jërëjëf jërëjëf.
baax, jërëjëf. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Gis nga walla temps bi nag xaw nañu acca, yow nga gaaw rek, acca ñu tàggoo, temps bi nag xaw nañu kii moom
Borom Touba. Waaw, li ñuy tàggoo mooy moom mi nga tëjee, moom laay gën a sant, xam nga, di ko gërëm ci suñu bis nu mu ciy def, da ciy joxe corps et âme, parce que nitam la quoi.
sa.
Sa Touba mooy li may wax rek, gis nga mbëri buñ ko xoolee ci man ak Modou Lo, bu ñu xoolee li muy daj suñu bis ci Sa Touba, parce que moom ñun bi ñuy xamante ñu ngi bëre boobu, mi ngi bëre, ñun ñu ngi bëre, ñu ngi tax ngemb di contact ba yàlla, excuse-moi, ba yàlla may ko li mu ko may nii tey.
Waaw. Ok.
Kon donc kooku mënuñu yemle keneen quoi.
Dëgg la.
Ci moom rek la ñuy tëjee di
Waaw.
Ablaye Lam depuis États-Unis, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax ci ni ñuy taxawoo aussi. Grand Ali Ndiaye, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax a baax.
Aliou Ndiaye benn, waaw.
Maroc aussi ñu ngi nuyu ñëpp ñi fa nekk, ñu doon jàppale ñoom Martin, ñoom Ibou, gars yi yëpp, gars yi nekk Maroc yëpp, xam nga ñoom Marcel borom Afela, Ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax.
Waaw. Marcel xam na Marcel.
Marcel ancien Si.
Marcel bu Grand Yoff, ancien bu Grand Yoff. Léegi salle de musculation la fa yor.
Waaw, en plus dafa créé benn parfum boobu bu tudd Afela.
entraîné Affaire la.
Afela, dinaa ko wax, xam mu.
Waaw, Affaire la de mooy neex na, waaw, boobu de bu ñëwee tam ñu jël de.
jox la ci Non, day ñëw, Day ñëw, dinaa ko wax ko.
Wàññi dara. Aywa, jërëjëf, waaw.
Di nuyu ñëpp nag, xam nga, di waxaat rek sama raq yi, xale yu ndaw yi, booy dem làmb ja, booy bàyyi leen di dem làmb ji di tax ay sim. Làmb pour bëri la, du pour def ñaaw téef. Te gis nga CNG lu ñu organiser làmb, te état.